Taati nadratin taati lana bi zafari baadu madad uxra alxadaraati. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu ngi sant Yàlla, di ndokkeel suñ bopp, di ndokkeel mbooleem jullit ñi fuñ mën a nekk ci ne ci la bokk. Bayna alxaqi wal baatil, éeguwaay mu jëm ci lu jaam jottali koo jëkk. Weer woowu weeru dolleeku la, weeru teraanga la pour ñun la, boo xam ne ni jeexital na ci jeexital ci àddina may gim nekk ñeexal weer woowu. Loolu it doy na pour ñu ndokkeel àddina yëpp, waaye doy na pour ñu ndokkeel ñi nga xam ne ni Yàlla baaxee na leen ñi jàpp ci buum ak njubam gi nga xam ne mu ngi jumoo ci buum ak njubam yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sallallahu alayhi wa sallam wax na ne inna Allaha yab'asu fi kulli mi'ati sanatin man yujaddidu linnaasi amra diinihim. Yàlla dana yónni ci 100 at yu ne koo xam ne dafay beesalal nit ñi seen mbiri diine. Cheikh Ibrahim nekk koo xam ne amut benn werante ci képp koo xam ne xam na ko, lu may dana la wér ne ku ñëw pour beesalaat nit ñi seen diine, ba wax ci ay waxam: huwa alhadyu wa siwaahu hawa. Loolu rek bànneex bakkan la ak réer bu la kenn ommat. Commencé nañ ubbeeku ci àddina, commencé gis boroom xam-xam yu bees yi, dégg philosophie yi, xéemtim ñi nga xam ne ni ñoo leen colonisé woon, not leen ba xeete ci loolu jotee tim dafa eetaat. Xabala kitaabun min Allahi aljalili jalaaluhu qadimun wa baaqin laa yaxaafu zawala talaahu lfata almamuunu. Lénine, Karl Marx, ñooñu ñëpp duñ ñoo xam ne Yàlla dafay wàccee ci ñoom wax yi. Kon nag bàyyil ndof, maanaam seeni xalaat, bu ñu amee ay xel yu ñor sax, buñ àggee ci li nga xam ne xel dafa lajj lajj, yow bàyyi leen nga topp ki nga xam ne moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, téere bi mu indi mu ngi ko jëlee ci boromam tabaraka wa taala. Dégg nga, nga xam ne laa yaatihi l-baatilu min bayni yadayhi wala min xalfi, neen du ko ñëwee ci kanam, du ko ñëwee ci gannaaw, ndax Yàlla tabaraka wa taala moom moo ko wàccee. Kon daawaam asaasan mu ngi sukkandiku ci Alquran, sukkandiku din sallallahu alayhi wa sallam. Kooku dundam lépp mën nañ koo jël mu nekk royukaay ci ndawam, ci waxambaaneem, ci magam, ci jàppam ci julli, jàppam bëgg mbindeef yi, wekk jaamu Yàlla yi, bëgg leen ba wax ne moom gëm Yàlla nekk ci sa, ku gëm Yàlla nekk ci yow rek la ngëneel, ndax ngëneel gi, waaye ngëneel ak lislaam mu ngi jugee ci gëm Yàlla, gën ci xeet boo xam ne Yàlla génneel na ko, mas na ko génneel xeet wi. Lu tax nag? Da ngeen digle lu baax, da ngeen tere lu bon, te da ngeen a gëm Yàlla. Doonoom gim donn ci te fam leen teg, waaye jullit yépp mbëggeel, ndax nee na fa taalamu hal fi lxalqi ahna alayhimu. Bëgg-bëgg ci ñoom mooy ma ommat leen, jëmee leen ci péeb Yàlla bi nga xam ne moom mooy bërru, moom mooy rahim. Moo tax mu ne ndax ma ngaa gis, ndax da nga gis ci mbindeef yi amut dara lu ma diggante Koosi ak Kawlax na njàng ci diit bu gàtt ne moo leen dalal xam-xam, jàngal leen Bañ nekk ay ulama yoo xam ne nii buñ bindee arab nga 2 at bi nga xamee ne daawaam bi ma ne am na ko, óolu na boobu ne moom lim am def na ko ci ay nit. Ndax bi muy aj ajam gu njëkk dafa wax ne bu Yàlla defee li ngeen doon ut ci man, man ngeen ko ut ci ñoom, te mu ne mooy ñi nga xam ne bindkat muy Ali Cissé ne bégal nañ ko ko mu jógee ci pee bi. Ndax boobu na foo jëm lu may ci Yàlla, mu dellu ci Yàlla, delloo ci Yàlla lay Yàlla gis ne jaam bi xeeyoon na tey ma jiital ko, ndax dem na ba man maa ko doy ci lépp. Ci commencement am yooyu yëpp boolooxee ci yu nit ñi xam ak ci yu ñu xamut, yu ñuy gis ak yu ñu dul gis, ak jafe-jafe jamono ci oote jëm ci Yàlla, jafe-jafe sax zaatil yadi, te ànd ak mbooloo moo xam ne ñi ngi ànd ak yow te doo lekk bàyyi leen, doo dem bàyyi leen. Loolu yëpp dafa nekkoon ay jaaruwaay yoo xam ne jaaruwaay la boo xam ne Yàlla dafay jaarale jaamam, comme ni ñuy defee urus bi ci safara rek, lakk ko, fekk jubluwuñ ci lakk ko, waaye tàggale ko lépp loo xam ne nii moom moo nekk njar urus ba xam ne urus bu sell rek moo fay des. Loolu ma ne jaar na ci loolu ci diit bu gàtt, mu jël ay mbooloo yar leen, ñi uuteeg ñoom ngir ñàkk dégg, mayut kenn nga xeex ak kenn. Laa tadribu abadan, laa tashtumu abadan, fa in duribtum fa sabran innakum subaru, ida municna masajid al ilahi fa ma hada bi awalihi walqawmu qad sabaru. Naxdu ka xaswi alladina qablana fa lana bilmustafa uswatun bilxaqi nantasiru. Ne yéen bu leen dóor kenn, bu leen saaga kenn, buñ leen dóoree mbaa ñi saaga leen sax na ngeen muñ, ndax yéen ay muñkat ngeen. Xam nga dayoo gi nga xam ne moo nekk ci muñ, ndax lu nekk rek fayam am na fu mu em, waaye muñ fayam amut fu mu em. Innama yuwaffa saabiruna ajrahum bi gayri xisaab. Te Baay doon wax ne bu dara nekkutoon ci muñ lu may ku muñ ànd ak Yàlla, kon mu jar ko. Jaam bi buñ ko defee yenn yi ba muñ ànd ak Yàlla, ku ànd ak Yàlla, Yàlla ànd ak yow, boobaa booy soppandiku du sa dooley bopp ngay soppandikoo, booy wax du sa xam-xami bopp ngay waxee, booy jëf du say pexey bopp ngay jëfee, waaye Yàlla mooy ànd ak yow ci lépp loo xam ne ci loolu nga nekk. Loolu nekk ci yenn yi nga xam ne ci asbaab yi nga xam ne daa'i ilallahi tabaraka wa taala war na koo jël dimbali ko ko. Balaa lal di jàngale dafa fekk jàng na moom ba am xam-xam, jàng boo xam ne baayam moo ko jàngal lépp lu mu jàng. Loolu it nekk may ci yi nga xam ne may yu ko Yàlla may, waaye nekk tim jagle goo xam ne Yàlla jagleel na ko baayam Alxaaji Abdullahi mi nga xam ne ba jamono bi muy am xam-xam boobu, ku am xam-xam ci boor bii rek boo laajtee dem na Mauritanie jàngi, te moom baayam masta génn gox bi mu nekk dem jàngi ji fenn, te moom masta génn loxoy baayam jàng ba am xam-xam boo xam ne xam-xam bu wér la. Wal abdu qad laqiya ayna al ilmi wa jaahu al iznu biduni wahmi. Jaam bi dajee naag jëmmi xam-xam, ndigal tim dikkal ko ci lu duhut defle. Nga xam ne rek am xam-xam rek doyut pour oote. Oote jëm ci Yàlla da ngaa war am ndigal. Yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa oote jëm ci Yàlla, wa daa'iyan ila Allahi bi iznihi, ci ndigal Yàlla tabaraka wa taala. Yaa ayyuhal muddathiru qum fa anzir, la ko Yàlla wax. Force jaam bi am ndigal goo xam ne daf koy donn ci ñu donnoo ndigal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye boo laajtee li tax mu war a am xam-xam, da nga gis sabab yu bëri bu lay wan ne kii ku war a am xam-xam la, ndax am na jàngalekat bu koy jàngal boo xam ne am na xam-xam, baayam muy Alxaaji Abdullahi xam am alquran, am xam-xam, nekk ku tumuranke ci xam-xam, boole xam-xam ba nga xam ne Baay melal na ko raxala naxwa mashriqin wa maghribin thumma ataana misla anqa maghribi. Mu ko xam ne gannaaw bu mu jàngee yi muy jàng yëpp, tukki na nag dajeeg nit Yàlla yi ci yooni ajam. Dégg nga, mu ne mu del si tumuranke ci ay xam-xam yu tumuranke yu indaale mel ni piccëb xàq dërëm, mu jël ci baayam jooju di jàng, boole ko kàggu baayam gu am itte gi nga xam ne bëri na lum indi ci ay téere yoo xam ne lu tumuranke woon la, Bàyyi ne xam-xam jàng naa ko lu bëri. Tariqa bi dem na ba nga xam ne amul benn këyit buñ taalif ci tariqa bi lu may sama baay indi na ko, waaye man tim jàng naa ko. Jàng na ko, xam na ko, dégg nga. Booleeg nag loolu yëpp am na laytaay goo xam ne moo ko jiitu. Mooy lan? Yàlla may na ko fatxu njëkk yooyu yëpp di commencé. Qad tamma fatxi inda mahdi wa qad anat jamiu rijal xaybi taxta qadaayi. Sama fatxu mat na te fekk maa ngi ci lali ndaw, góori xay bi yëpp nekk ci suma ron atte. Koo xam ne nag am na fatxu ba pare, nit ki mën naa am fatxu rabbaani te du tax mu xàmmee luy jaar ak majruur, dégg nga. Mu dem ca daara ja jàng ni ku war a jàng jàngee ba nga xam ne am na xam-xam, ba kum dajeek xamuloo lu may xam-xam yi zaahir rek da nga xam ne kii am na xam-xam. Ku xamut lu may ulum rijaali da nga xam ne kii am na xam-xam. Ku xamut lu may jaam boo xam ne jaamu Yàlla ba am safaul qalbi, boo dajeek moom da nga xam ne kii am na safaul qalbi. Moo tax fa faa doon ko melal ne alayya labasta xaqan aya talbiisi, a cheikhu tarbiyatin am cheikhu tadrisi, tawran tamilu ila taqyidin aw kutubin, tawran wa tawran li tahlilin wa taqdisi, anta alladi bikila alwasfayni muttasifun lillahi darruka ya aduwa iblisi. Dafa xool baay ne ko man daal xaw ma yaay kan, bu ma la te boo ci tànn rek daf cee mat, ndax yow sëriñi tarbiya nga. Waaw, sëriñi tarbiya la, ndax sëriñ si dañ doon wax ne bul dem ci sëriñ pour mu tarbiya la, wala taqdiman qabla itiqaadika annahu murabbin wala awla bihi minhu fi l amri. Bul dem ci sëriñ pour mu tarbiya la. Nañ koo xam ne jàpp na ci kii am fatxu. Bàyyi ñaata nit ñoo jàpp ci moom am fatxu? Koosi gii ba mu fi nekkee di yar jaam yi, xam-xam yi tumuranke yi nga xam ne ci téere yi rek nga ko doon dégg, dem na ba ku ci yàbbi rek loolu ba nga xam li góor Yàlla yi xam te kenn du la ko pikir. Li Sëriñ Bay waxoon ne comme yar rek téere boo mu jàng bu dul Jawaahirul Maani rek nga xeeb morom. Góor ñi koo ci gis muy wax rek ci Yàlla nga gis rek ne du passé sa xadam sa nëggu mu njëkk. Loolu nag ci Koosi nit ñi di naan di naan di naan di naan ba mu génn nag pour aji ajam gi nga xam ne nii mooy mel ni muntalaq bi nga xam ne moo xëcc yi nag pour wax ak àddina beneen bi. La ca génnee Nigeria gii nga gis tey ci barke aj googu la jógee, ndax Amir Kanu ca yoon boobu la dajeeg Cheikh Ibrahim radiallahu anhu jàpp ci moom. Fekk na am na ñeneen ñoo xam ne jàppoon nañ ci moom, dégg nga, Ali Kutubi, Abdullahi Tayyib. Abdullahi Tayyib sax bàyyi ngi wax ne moom moo ko ishaara pour mu beesalal Amiru Kanu tariqaam. Buñ dajee Medina Munawara fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi def foofu 21 fan, 20 fan yoo xam ne ak benn yoo xam ne bàyyi dañu di ko fàttaliku bi tayibi ayaamin bi jannati taybatin wa tadkaaruha indi alazu wa arsaxu. Feneen ci téere ala rubba yawmin laka min huna saalixi la nga xam ne ci jënee na la nekk dëkk ba tey, bokk na ci ñi jëloon ci bàyyi ci ajam googu dëkk Soudan, mooy kii bàyyi jiitaloon ci jamono jooju ci Soudan, ne ko yaay sama xalifa ci Soudan. Ku ñuy wax Mahmoud Efendi ak ñeneen ak ñeneen. Ali Tayyib boobu may wax nga xam ne ci ajeg baay gu mujj bu njëkk ci la jàppoon ci baay, kooku bokk na ci ñi nga xam ne mën nañoo wax ne moom moo tasaare tariqa tijaan ci Indonésie gi nga xam ne tey lu mat million tijaan yi ñu ngi foofu. Buuri Kanu boobu dajeem ak baay dajee bu am barke la. Baay mu ne buur bi nekk xaadimam di ko liggéeyal bañ jugee fa dem Makka, ba baay ñib see nag gannaaw 9 at la baay jugee fii dem Kanu, dem seeti ko ci tukki boo xam ne ay ajaayib a ngi ci, duñ jaaraat ci yëpp, waaye pour fàttali naka la Ooteem bi tasaaroo foofu. Bi mu demee loo xam ne kenn mës koo gis ci jamono, mu yëgal boroom xam-xam yi ak jàngkati xam-xam yi ne leen am na gan goo xam ne nii la mel, naa la mel. Ñoom ñi ñëw ci moom, di jàng ci moom, di déglu ci moom. Fekk mu yóbbaale ay diwaanam, yóbbu Kaashiful Ilbaas bi fa la ko bàyyi. Ñi nga xam ne ñoo njëkk a dajeeg moom ci tukkeem boobu, Maalam Saani Kaafanka, dégg nga, Maalam Mayfula ak ñeneen ñoo xam ne Maalam Saani tudd na leen, ñoo njëkk a dajeeg moom ci tukki boobu. Maalam Saani ak Maalam Tidiane Ousmane ñoo fi njëkk a ñëw, waaye Maalam Tidiane Ousmane sax gisut bàyyi ci aj ci yooni Kano bu njëkk. Fekk am na fa borom xam-xam boo xam ne borom xam-xam la ci tariqa bi, Aboubacar ma jiyewa, taalifam yaa ngi fi, koo gis xam ne ku xóotu la ci tasawuf, muqaddam la ci tariqa Tijaan, ci seen sëriñ si la bokkoon. Ah, ñoom buñ jëwee dañuy wax ne xutbu jamono ji ñëw nañ. Moom mu ne manta dégg loolu, ndax xabaar bu rëy bu em noonu munta feeñ mukk fi mu ne te yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam du ko ko wax, ndax daana jot xabaar ci yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba guddi gi bàyyi di demee, moom mu am mashhad boo xam ne doo wax ne sax gént la, mashhad la ko góor yi tuddee. Mu gis mbooloo mu bari, mu gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gis Cheikh Tidiane. Mu ne mu gis yonent bi jiital Cheikh Ibrahim ci mbooloo moomu, mu xam ne kon kiñ doon wax li ñuy wax ci moom lu am la, kooku mooy waarisu Muhammad yi dëgg-dëgg. Mu xëy nag pour dem moom it seeti Baay. Ba mu xëyee dem seeti Baay, fekk na Baay départ na dem. Qisaam boobu Maalam Saani Kaafanka bind na ko ci téeréem ci Rexlaam, moom mi nga xam ne shaahidu iyaan la ci xades bi nga xam ne moom moo njëkk a dajeeg Baay foofu. Ala ayati xaal, mu ne kii bind mashhad bi, mu ne moom mashhad bi indil na ko Baay. Baay xool ko ne ko hada amruhu ajibun. Naka noonu Baay mu di caam ñëw na foofu, mu wan ko ko, moom it mu wax nafsi chey ne kii mbiram lu xéeme la. Noonu moo nekk muntalaq ba gannaaw gi Maalam Tijaane ak Maalam Saani nag ñëw fi. Gannaaw boo xamee ne ku ñuy wax Abdurahman bin Waddah jaar na foofu, am na ci ñoom ñoo xam ne jot nañoo am suluk ci ñoom, ñi ñëw fii ci Baay. Ci la buntu ubbeeku, nit ñi di ñëw ak a dem, waaye ku ñëw rek delloo ngëneel goo xam ne ki ñëwutoon amu ko, dana topp ci sa gannaaw. Noonu la ko Yàlla feeñalee ci gox boobu, Mauritanie gii nga xam ne booy gisee ay ijaazaay baayam lépp li ci ëpp ci ñoom la jaaroon. Sëriñ Omar Fati Diallo mas na maa wax jamono boobu ñu ngi jàng ci téere tariqa tijaane kër Cheikh Aqibu, mu ne ma dégg naa téere baay yi ngeen di jàng. Ah, ñun de, ñun ñi fekke woon démb fekkee tey, kër Baay Alaaji ñaari façon yi naari gànnaar ñoo fa daan ñëw, kuy bind ñu koy fay ak kuy laaj addiya, te xeeboon nañu bu seexloo julli ci suñ gannaaw. Kon bu sëriñ bi ñëwee lim ñëwee, ñooñu mujj di toppe si ci mbir moomu, lim ñëwee war nañ koo toppatoo, lim ñëwee war nañ koo toppatoo. Ku ci njëkk a jàpp ci Baay Muhammad ibn Nahwi, nga xam ne bi mu jàppee ci Baay nag, fekk Cheikhaani nekk xaritam boo xam ne nii léppam la, te Cheikhaani maamam mooy Cheikh Amadou Hafiz mi nga xam ne moo indi tariqa bi, dégg nga, Mouhamadou ko jur, Cheikh Ahmadou jur ko, Cheikh Amadou Hafiz jur ko, te daana ñëw sax ci Baay di ko laaj addiye. Mu bind Cheikhaani leetar wax ko lim xam, jox ko nag benn léebu rek la waa ji nga xam ne dafa amoon ay gàttam, amul ñax, amul ndox, ay bëyam, mu wanteer ko. Bi mu ko wanteeree dox tuuti, gis gàncax gi, gis ndox mi, muy yuuxu naan sama bëy yi. Maanaam xanaa daf ko bugg a léebu ne ko gaawal bala ngaa réccu, ba di wax la waa ji waxoon ah ahitu maa yanfa'u yaa anzu hada shajarun wa maa'u. Ne nga ba mu jàngee loolu munta nelaw, mu dem ci baayam ne ko damaa bëgg nga tarbiye ma wala nga may ma ndigal ma dem Cheikh Ibrahima. Baayam ne ko loo rafetul ngay romb sa baay ji Mouhamed Saïd nga xam ne mooy suñu xalifa di dem di uti ji leneen, te Mouhamed Saïd bokk na ci ñu jox baay lijaasa.
Ba mu demee ci moom, kooku ne ko: demal te bul fàtte sa baay ji, man bu ma mënoon a dem sax danaa dem. Cheikhaani moomu mooy wax ca Tayba gii baay juddoo: mawlidil barzax alladi jalla ma abdayta min xam-xamin wa min teggini. Di dem, di dem, di dem ba ku mel ni Seydi Mouhamad el Mishri nga xam ne bàyyi nga koy melal ujubati zaman wa ibnu ujubati zaman, ne moom ba mu buggee jël tariqa tijaan dafa toogoon di weranteeg xelam, di wax ne damay jëli ci Cheikh Ibrahim Niass mi nga xam ne nee nañ ku jël ci moom am fatxu, wala damay jël ci Mouhamad Lamine wala Bëddi mi nga xam ne baayam mooy sama baayi baay. Xam nga topp sa baayi baay moom moo gën a moom lañ fi fekk, topp sa diine baay moo gën a yomb. Ah, muy waranteeg xelam ba ci kanam xelam ne ko jàppal ci nga xam ne moo jëloon ci sa baay, moo jox sa baay, ay baayam, baayam a jox sa baay. Mu dem ci xam yin mooy Mouhamad Lamine wul Bëddi bi nga xam ne moom la bàyyi seddoon al xalifa Cheikh Ahmed Tidiane, mu jox ko tariqa. Ah, mu ne def naa wirde bi at, gisuma ci sama bopp soppeeku. Bés nag ma gis mbooloo moo xam ne seen itte yëpp daane benn tàppaat. Biñ ko daanee ma gis ci mbooloo mi mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ci gis. Gis na ci tam Mouhamad Habib Fatan, kenn la ci taalibe Baay. Mu ne ma gis jant bi fenkee ci sow bi. Mu xew rek moom am taawilam ne mooy moom bu buggee am fatxu ci Baay lay ñëw. Loolu moom mooy sabab mu ñëw ci Baay, kenn werantewut fatxum waa kaza ñeneen ñi. Loolu muxiit bi nga xam ne nii ñoo ko waroon, loolu la def ci ñoom, jàngal leen, yar leen, jox leen xam-xami góor ñi, ba pare ñi ànd ak yar bu mat sëkk, ba pare nag nekk ay nit ni ki nit ñi. Xam-xami góor Yàlla yi ngexenu ko, nekk nit comme nit yi ordinaire. Waaw, muy la kan suusi waxoon na nahnu saadatul malaamatiya kullu zi xirfatin fi xirfatihi, ñooy sang malaamatiyatu yi, dégg nga, laa nadda'i daawa wala maziyatan wala xususiya, ku nekk ngi ci liggéeyam di ko liggéey, te terewut ku nekk mu ngi éeg ci Yàlla maqaama yi nga xam ne mu ngi koy éeg, yasiruna seyran fil majalisi faajaban bi seyri julusin yushbihuna suxura. Loolu yëpp nag ci barkeeb mbëggeelam ak dogoom, mbëggeelam ci Cheikhu Tidiane, mbëggeelam ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak nangul mbooleem góor Yàlla yi nag, ku nekk rek li la Yàlla may nangul na la ko. Kooku fàttaliku ko ci tawru boo mën a toll ci sa xayaat rek, njëriñ la boo xam ne ni jaam bi mën na koo jëriñoo. Moo tax bi gàmm gi waree ñëw te ñi xam Covid bi ni mu mel ak àddina bi tey, ndax ñëpp a ngi jël ay matukaay pour seet naka lañ ko arrêté, te mu wér ne dajaloo yi daf koy yokku. Xalifa bi Cheikh Mouhamad El Mahi joxe ndigal ne gàmmu gi nañ ko aj ba jamono mayaat ko ñi def ko. Waaye ñu ne li nga xam ne jaam yi mën nañ ko cee jëriñoo, fàttaliku Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu anhu, dénkaane ay dénkaane, ñaan ñaan yoo xam ne dañ koy joxe mu nekk hadiya li roxi Mawlana Cheikh radiallahu anhu, ñaan yoo xam ne dañ koy ñaan mu jëm ci mbooleem topp gi, ñaan yoo xam ne dañ koy ñaan mu jëm ci Sénégal, jëm ci réewam Sénégal, nit yi Sénégal, jëm ci way amee ji noskaay Sénégal, ñi nga xam ne ñooy gouverner suñu réew, Yàlla may leen tawfiq, teg leen ci yoon bi nga xam ne ni mooy yoon wi réew mi di xaar ci ñoom, mooy développer réew mi ci yoon boo xam ne nii dafay ànd ak li nga xam ne moom la nit ñi bëgg di ko séntu ci ñoom. Loolu yëpp bokk na ci li nga xam ne nii loolu moom kenn mënu koo neenal. Moo tax ñi ngi gërëm suñuy mbokk, suñu rak Abdoulaye Muntaka bi nga xam ne moo jël engagement comme ni mu ko daan defee, jël télévision yi, jël waxtaani sëriñ bi, jël waxtaani imam, jël waxtaani Cheikh Mouhamadul Amin bi nga xam ne moo daan def gàmmu gi, Dajale yenn borom xam-xam ñuy def ay table ronde, fàttali ante ci dundu Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu anhu, fàttali ante ci yaram, fàttali ante ci jàppam ci sunnatu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, fàttali ante ci jàppam ci Alquran, fàttali ante ci gëmam liggéey, fàttali ante ci bëgg jaam yi jëm ci kanam, fàttali ante ci xeeteem, dégg nga, fàttali ante ci fiiram bi nga xam ne moom la fiir ci lislaam, fàttali ante ci mbëggeelam ci yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne mën ngaa wax ne loolu mooy caabi personnalité am, nga xam ne dafay wax ne lépp lu mu am rek mu ngi ko amee ci mbëggeel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te loolu jàngale bu gàtt la ne la kaay nga ñëw bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax ku xool Mawlana Cheikh Ibrahima li mu am da nga ko bëgg, te mu wax ne lépp nag maa ngi ko amee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne bihi ruslu wal aqtaabu haamu wa urshidu wa qad taraku min baadihi bahrahu rahwa. Moom la yonent yi ak xutbu yi ñoom mi ñëpp njub gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi moom lañ bëgg, moom lañ toppoon. Yàlla jubal leen, mu ne ñoo ñëpp dem nañ ba léegi ñu ngi fi bàyyi njub ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu bàyyi géej googu muy géej ak yonent bi, mu nekk géej goo xam ne ba léegi mu ngi fi nekk géej gu dal. Bu fi géej gi nekkoon te nekkul lu dal, feykat bu mën a fey sax du fa mën a dugg, waaye géej gu dal ku mënta fey sax mën ngaa jël li nga bëgg. Loolu la ñu bëgg a wax. Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Ñu ngi ñaan Yàlla ci barkeem, Yàlla dindi yóbbu mbas mi, génnee ko ci réew mi, génnee ko ci Afrique, génnee ko ci àddina bi. Yal na Yàlla xiir ñu ci lim bëgg ak ci lim gërëm. Yal nañu Yàlla def ñuy ay jullit dëgg-dëgg. Yal nañu Yàlla wëttu ci lislaam, wëttuñu ci gëm Yàlla, wëttu ci suñuy njaboot, wëttu ci suñuy topp, wëttu ci suñuy soppe ak fu ñu mën a nekk. Yàlla nangu suñuy ñaan ci suñuy bopp, nangul ñu ko ci képp koo xam ne mu ngi dénk ñaan. Yal na Yàlla xool bëti yërmandeem ak bëti ngërmandeem bi nga xam ne képp ku mu ko xool dootu la mere bu mukk. Bi jaay rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq, xaatimi lima sabaqa, nasir alhaq bilhaq, والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا والتيسير، وتغلق بها عنا أبواب الشر والتعسير، وتكون بها وليا ونصيرا. أنت ولينا ومولانا، فنعم المولى ونعم النصير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.